Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, dellu leen sant, gërëm leen. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbalee ak rob bi ñu doon amal tey jii ci hôpital militaire bu Wakam, mu di robub Mamadou Moustapha Ba, ki fi newoon jamono ministre finance ak budget, génnoon àdduna, faatoo woon ca France 4 fan ci weeru novembre. Tey jii ci la ñu ko rob ba jébbal ko boromam ca Nioro ga mu fekk baax. Mu doonoon nag ci teewaayu kilifa yu bari. Seede si benn la, mbaaxam ak nangoo liggéeyam bokk na ci li ñu gën a jàpp ci seede yi ñu def jëm ci ndem si yàlla Mamadou Moustapha Ba. Reportage Alassane Diop ak Alioune Diagne.
Corps bi ñu def ko ci kees bi, teg couleur drapeau réew mi. Mbokk ñi bokkaloon liggéey ñépp di jooy gën àdduna Mamadou Moustapha Ba, nekkoon fi jëwriñ ci nguuru Macky Sall. Ñi ko jege di seede nit ku baax la.
Wax dëgg yàlla, jullite la, xale bu baax, xale bu baax a baax a baax. Fii ñi fi teew jógee fu nekk, mën naa wax ne département ministère yi, assemblée nationale, organisme internationaux yi, ku nekk war nga ñu loo seqoon ak Moustapha.
Ñi mu bokkaloon école prytanée militaire bu Ndar di wax ne ki ñu tudde woon Boski ndax mën a football nax na leen ba dem.
Moom nekkul ci finance rek la xam-xamam màcc. Ku baax la woon, nit ku yéwénoon ci moroomu nitam. Lépp lu mu amoon daf ko doon bokk ak ñëpp. Ñi nga xam ne ba léegi gëmuñu ne Moustapha dem na, ñoo ngi leen di wax ne nax nañu ba dem. Footballeur bu ayoon bi bàyyi nañu fi nii rek.
Jawrin bu ñu dénk finance mu ngi jébbal njaalam ak nguur gi.
Le rappel à Allah de ce digne fils du Sénégal.
Doomu dëkk bi lu mu fi jógee perte la ci Sénégal bi yëpp, rawatina administration bi. Mamadou Moustapha Ba, ñëpp a ko xamee ci ay qualité yu am solo ci digganteem ak nit ak ci liggéeyam. Bëgg-bëgg bu mu amoon ci liggéey bi, maîtriser ay dossier ak mën a trouver ay solution, tax na ñëpp ràññee ko.
Mamadou Moustapha Ba mu ngi génne àdduna semaine bi passé ca France. Tey jii lañ ko fas yéene denc fu mu juddoo di Nioro.
Waxtaane wàllu koom-koom ak FMI jël dogalub ne balay mën a jëli koppar di jox Sénégal, xanaa ñu yegg ci weeru juin 2025. Li tax bokk na ci rapport yi ñu war a càmbar ak yeneen yi pexe. Loolu nag laaj bi mooy Sénégal ak fi koom-koom gi toll, nit ñi ni ñu soxla ab xaalis, jamono ni mu jaxasoo, ana ne si def kon ba lijjanti jafe-jafe yi askan wi di dund. Waxtaan nañu ci ak ab économiste di wuyu ci turu Malène Amadou Niang, spécialiste finance publique la. Ñu teewlu reportage bi Habib Faye def ak moom.
Faaw nag ñu am rapportu audit financier bu Cour des comptes ngir ñi di waa FMI mën a saytu programme bu bees jëm ci wàllum leble bu Sénégal.
Mooy ni xaalis bi ñu doon àbb Sénégal diggante 2019 ak 2023, li ñu ci doon wax sénégalais yi, doon ko wax ñi ñu doon al xaalis amutoon. Maanaam li ñu naan déficit public mooy boo xoolee la nga soxla ak la nga am, maanaam li ne ci diggante bi, li nga amul da nga war ko abbi. Déficit boobu bu nekkoon ci 10 %, li ñu wax mooy dafa newoon ci 5 %.
Malène Amadou Niang yokk ci ne situation budget Sénégal moom séntu nañ ko ci.
Am na ay jeexital ci Sénégal yi nga xamante ne mën na ko am ci ay crédit, maanaam lu ñu ko mën a àll muy dans le marché intérieur, UEMOA, ak dans le marché extérieur, waaye tamit ak suñuy partenaires.
Ëllëgug Sénégal lan la cay doon?
Yaatal natt gi, yaatal ñi nga xamante ne ñooy fay l'impôt. Bu ñu nee yaatal natt gi, day fekk nga jóge ci 10 nit ñu doon fay impôt, nga am léegi 100 nit ñu doon fay l'impôt. Day tax ba nga mën yokk la ngay am ci ay ressources te doo yokk li nga xamante ne moom ngay fayeeku nit ñi. Sénégal nag fa la toll.
Sénégal moo war di anticiper ci mesures correctives yi, maanaam tëral ab plan.
Plan bi ngay wax nag, li ko nar a financé ñaar la: ressource interne, ressource externe. Ressource interne mooy li nga xamante ne fii lañ koy jëlee, ñun ñoo ko moomal suñu bopp. La ci des nag mooy li nga xamante ne amuñu ko, dinañ ko àbbi, ndax abbu moom bonul. Li am solo mooy nan ngay àbbee, ci ban jiir ngay àbbee, ñaata ngay fay boo àbbee, waaye itam boo àbbee xaalis bi ci lan nga koy def.
La cay ëpp solo bokk na ci moom mi xam-xamam màcc ci finance publique ne faaw nag ñu teg ca kanam lii di investissement yi nga xam ne ñoom ñoo ëpp doole fii ci biir réew mi, waaye itam xool ana nan rek la ñuy defaraate suñu wàllu finance, suñu wàllum politique publique, waaye dooleel tamit ñi nga xam ne mooy secteur privé national bi.
Union européenne jël dogalub rocci gaal yi nga xam ne Europe am na ko ci waaxi Sénégal yi.
Li tax ne dañu bokk na daal ci ñàkk a tege ci yoon gu ñu gis ci anam yu ñuy nappe. Loolu nag waa ministère des pêches ak infrastructure maritime ak portuaire andi na ci ay leeral ak i tontu. Bu ñu sukkandikoo ci Fatou Diouf mi jiite boobule ministère, xamle na ne waxi négocier waat sax doonu woon lu ñu doon wax, lu waroon a am la, am na te nësër nañu ko bu yàgg. Dañuy teewlu ay kàddoom di kàddu yooyu moom ministre de la pêche di Fatou Diouf ñu ngi ko yëkkati ci ndaje muñ doon amal jëmee ci jël ay gaal may ko ay nit ak i gilet, mu di ñi nga xamante ne ji kon de fleuve bi avancé, maanaam de fleuve gi débordé daf leen sonal, ñooñu lañ doon dimbale ci gaal ak i gilet. Fa la yëkkatee yooyu la kàddu mu ministre bi, ñu teewlu ko.
Yi moom ñëpp xamoon nañ ko, le 17 la waroon jeex, le 17 novembre mooy bisu élection yi. Le 17 novembre ci minuit accord yi dafa war a jeex. Kon nu mu tuddati, benn bateau Union européenne amatul droit à partir du 17 novembre nga dugg ci géej gi ne da ngay napp, ndax accord bi jeex na. Boo xoolee tamit mooy li ma waxoon sànq ci tubaab, département bi man bi ma ñëwee rek ne salaamaaleykum, avant même ñuy wax waxu carton jaune di wax lenn lenn, bi ma njëkkee ñëw, li ma instruction bi ma njëkk a jox directeur des pêches mooy ne ko demal defal ma évaluation bi, ñu xool accord bi. Bu ñu defee évaluation bi nag ba xam lan lañ ciy gagné, lan lañ ciy perte, impact bi lan la, après ñu xool. Nekkuñu sax newuñu après ñu négocier, mais dañ ne après ñu xool. Te ci phase boobu lañ toll. Kon leneen lu ñëw rek dafa ñëw après loolu. Te ñun suñu évaluation pareegul, parce que boo toolee actuellement enquêteurs yi ñu ngi ci terrain bi, am na ñoo xam ne ñu ngi leen di gis. Donc ñoom ñu ngi liggéey, nee naa leen jël leen seen temps calmement, ngeen liggéey, ngeen indi ñu un bon document bu ñu permettre ñu am visibilité, xam li xew lépp. Maintenant après ça on verra, voilà. Non, Union européenne moom mën na am version ma, mais ñun en tout cas nekkuñu woon dans une logique aussi de comment dire, voilà, renégocier. Te yàgg ngeen dégg sax premier ministre wax ko ba tàyyi, wax na ko ba tàyyi, ba même ci campagne bi aussi wax na ko ba tàyyi daal. Nekkaguñu woon dans cette logique. Ñun pour le moment suñu évaluation la ñuy xaar daal, te commencé nañ ko bu yàgg, bis bu génnee rek.
30 fan ci weeru novembre daañu siiwal listu média yi nekk ci réew mi te tege ci yoon, war a mën a dox ci ne yoon santaane ci réew mi. Loole ki ko xamle mooy Aliou Sall, mooy ministre communication, télécommunication ak numérique, moo yëkkati yooyu la kàddu ci ndajem waxtaan mu seqoon ak waa CORED. Ñu teewlu ay kàddoom. Aliou Sall, ministre communication, télécommunication, numérique, élément bi jàppandeegul jombul, des na leen ko dégtal ci suñu yeneen jotaay yu xibaar. Waxtaane wàllu wér-gu-yaram ak ay l'hôpital yoo xamante ne ji kon bëgg-bëgg mooy fexe bali askan wi di séntu ci ñoom ñu daal di koy matal ci wàllu ay infrastructure, installation yu màgget yi fi nekk ñu dindi ko, boole ci kit personnel de santé boo xamante ne dana mën a jàppande ci Ndakaaru. Lii bokk na ci résultat yi tukkee ci càmbar bi ñu doon def ci wàllu wér-gu-yaram fii ci Sénégal. Loolee ñëw delleeku si kon ci ñàkk spécialité yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci ay région. Ministère de la santé action sociale amal ci ab conférence de presse tey jii ngir doon joxe xayma jëm ci tolluwaay wér-gu-yaram fii ci réewum Sénégal. Alioune Dissa Préra lañ ci yàndal.
Projet bi dama ko bëgg def parce que bëggumatu gis sama dëkku papa nekk locataire Côte d'Ivoire. Li ñuy fay ci location 25.
Ñu jéggalu bu baax a baax doo boobu le élément. Waxtaane wàllu politique ak fitna yi ñu nemmeeku ci géew politique bi ca diwaanu Ndar. Intercoalition Takku Wallu ak Sàmm Sa Kàddu amal nañu ab janook taskatu xabaar yi. Mansour Faye mi teddali si département bi ñaawlu fitna yi ñu fa nemmeeku. Moom maire bi dellu si waat na it ci li xew, xam le ne daal lu aju ci li ko waral rek moo di nit yi Pastef yi, surtout leader yi, ñoom ñoo kon daal di indi ay provocation ba mu jur fitna jooju. Mu bëgg nag ñi nga xam ne seenu ñooñ la te yoon teg leen loxo ñu bàyyi leen nu mu gën a gaawee. Ñu teewlu Mansour Faye, kii di Ousseynou Diop moo taataan ay kàddoom.
Dafa am ay militants Pastef sol mbubbu ambulant bëggoon nag jóg baare yoon bi, di yooxu suñu caravane bi, di saaga, di sànni ay xeer. Ay 3 heures du matin, gis nañu force de l'ordre yi commencé ni am ñu ñuy jàpp, di jàpp suñu ay ndaw. Tey ci suba ñu xëy jàpp suñuy ay éléments de sécurité. Bu ñu ñëwee ci ñun jël suñu ay éléments de sécurité, donc man dañ maa bëgg mettre en danger, mettre aussi en danger ñi nga xam ne dañ leen investir, mettre en danger les militants et les militantes de l'intercoalition Sàmm Sa Kàddu ak Takku Wallu Sénégal. Dañuy wax ministre de l'intérieur bi nga xam ne moom moo amee kaaraange Sénégal yépp. Waaye gis nañu bi leader Pastef da ko jox ordre menacé président de la République, mosuma gis loolu Sénégal. Ba ministre de la Justice gëm nañu moom nit ku baax la, gëm nañ ni ku mën a def liggéeyam la. Ñi ñu jàpp defuñu dara.
Fitna ji ñu nemmeeku ci géopolitique bi, Khady Fall Tall yëkkati ci kàddoom di ñaawlit yenn discours yi nga xam ne way politique yi ñu ngi ko yëkkati ci campagne bi. Moom soxna si bokk ci société civile gi gis na ne daal activité politique yi warutoon warul tax sénégalais yi bëgg am soxla duñ ko mën a doxi. Ñey politique nañuy politique, ñey dox seen yitte dem ci seen yitte, muy wooteeg jàmm ci élection yi. Ñu teewlu ay kàddoom moom Khady Fall Tall, Modou Gueye moo ñu ko taataanal. Doyen Ibrahima Bakhoum xamle na ne joxe na xalaatam kon ci li ñuy wax ne dafa amu bëjoo diggante Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias. Gis na ne tête de liste Sàmm Sa Kàddu jamono ji mi ngi tegi jéego ngir doon opposant bu ñuy bàyyi xel bu war a mën a jàmmaarloo ak Ousmane Sonko. Waaye nag doon na loo xamante ne ji daal gis na ne bu fekkente ne it mën na ko yokk dayo ci wàllu politique, moom Barthélémy Dias du dundi dara nag ci doole dayo ji nga xam ne Ousmane Sonko amee na ko ci wàllu politique. Moo ne woon moom Ibrahima Bakhoum, invité bu Info Matin, ñu teewlu ay kàddoom.
Amadou Ba la bëggoon def moroom ñuy, enfin pas moroom, mais en tout cas nattaango politique ñuy wax. Léegi bëggoon na moom dualité boobu ni nga ko woowee, maanaam ñaaroo bi. Léegi ba parti bi fexe na ba dugg ci biir, léegi ñaaroo bi nekkatul Sonko Amadou, moom fàttali léegi Amadou Sonko la Barthélémy. Loolu nag arrangé wul Sonko parce que bëggee ko woon noonu, waaye loolu moo am. La ca nekk nag mooy seen ndaje bi yi fi xale la, ñoom ñoo maasee. Xam nga Amadou dafa am loo xam ne amoon na ko ci expérience, miin ko. Naam, Barthélémy am na expérience ci état, waaye lii Amadou di xalaat di ko xam ne ci lii war tàgg fi, lii waruñ ko wax ni nangam dal boobu muy dal, mot gi muy mot, kawe gi muy kaweel boppam, dafa bokkul ak ñi nga xam ne ji ñoom dañoo yore encore discours boo xam ne lu coow li bëri bëri. Léeg-léeg nga dégg ñu naan ne diw génie politique. Ma ne waaw, bu ñu ko waxee ci wolof de, xam nga génie ci wolof ni ñu koy waxee mooy seni. Bu ko defee man dama daan gisuma génie politique, seeni politique laa gis, maanaam seen nit rek ngeen ko yow tàgg ko naan ko politique la. Te nga ne léegi Barthélémy feeñ ni ci diggante bi, ci fa wax fi mu feeñee nag arrangé wul Ousmane du tout, parce que dafay tax Ousmane discours am gën a wàcc, ñu ma koy woowee wàcc, maanaam ci biir dàggasante, alors que am na yeneen yu doon wax au début, mais déggatuñ léegi dàggasante boo des bu dàggasante bi des évidemment am na lu mu ko wàññi moom ci boppam. Léegi yokkalul Barthélémy, xanaa lu mu koy yokkal mooy gën a feeñ. Léegi nag moo nekk wujj principal bi, loolu moom kenn mënu ko dindi, waaye taxul discours yi kawe donc.
Campagne électorale bi jàpp jëm ci jeex, journaliste yi ak technicien de média yi ak ni ñu ko niñ ci liggéeyee mu di couverture médiatique bi, waa CORED joxe nañ ci seen xalaat. Gis na ne donte am na sax lu jara gën a yokk ngir mu jëm ca kanam, waaye liggéey bi moom li ci ëpp solo baax na. Mamadou Thior, njiital CORED, moom dañuy déglu ay kàddoom, Mamadou Ndiaye moo ko taataan.
Bilan bi ñu war a tiré ci couverture taskatu xibaar def ci campagne bi te di bilan bu ñu war a rafetlu, parce que ñun CORED dañ ciy bàyyi xel bu baax a baax ni taskatu xibaar rek techniciens yi di liggéey, parce que dafa am solo ñu yër ba xam ndax sàmmante nañ li nga xam ne moom la suñu charte métier wax. Ci wàllu woowu, boo xoolee li si 40 liste ak benn yomb lool, mais ku ci nekk da ngay am sa feemu bopp, parce que ci cappaandal ba li am solo mooy que ne nga yemale ñëpp, yemale sax ba mu yem képp day jafe, mais liste bu ci nekk buñ ko déggee sa antenne bala sa télévision bala sa chaîne, loolu mooy li ñuy xaar si ñëpp. Bu ko defee Sénégal yi ñoom ñooy àtte bu 17 si weer bi bu ñu demee si mbañ gàcce yi. Mais li nga xam ne moom la ñu war a moytu mooy cëral ñi bàyyi ñële, te loolu aussi dañ ciy bàyyi xel. Moo tax yenn saa yi bu ñu gisee ne am na ñuy xaw a jeng si yenn candidat, parce que dañ foog ne peut-être ñoo ëpp doole, dañ leen di woowaat ñu bàyyee xel ci ñi nga xam ne peut-être amaana dañu foog ne ñooñu amuñu doole te ci mbir mi lañ bokk.
Prosper Africa xalaat la bu tukkee ci gouvernement bu Amérique jëm ci jàppale réewi Afrique yi ci wàllu koom-koom. Mu di programme boobu fii ci Sénégal APIX moo koy doxal ànd ci ak ay opérateur économique. Am na plateforme boo xam ne teg nañu ko ngir daal di fa jaarale ay jëflante ci wàllu njënd ak njaay diggante Afrique ak États-Unis. Ndaje mi ngi ko doon waxtaane tey jii lañ ko doon amal ca chambre de commerce bu Ndakaaru. Président chambre de commerce di Abdoulaye Sow lañ ci teewlu ay kàddoom.
Programme la boo xamante ne gouvernement américain moo ko def Pour jàppale les pays africains pour ñu gën a mën a yóbbu seen produit en Amérique. Gis nañu ne am na ay jafe-jafe. Ñun ci Sénégal jàpp nañu ne au début doon nañ liggéey ci textile, mais du textile rek. Jàpp nañu ne ak les produits maraîchers nan la ñu mën a def ba suñu produit yi mën a dem foofu. Gis nañu nag plateforme bi li mu ñuy jariñ mooy da ngay commercer davantage, liggéey ak ki nga xamante ne moom nga bëgg a liggéeyal, te loolu facilité yi plateforme mën nañ ko jox. Loolu moo tax ñu choisir la chambre de commerce mu nekk la maison de l'entreprise pour que ñu mën a lancer fii plateforme bi. Donc loolu moo waraloon seen taxawaay fii tey. Kon ñu rafetlu ko, rafetlu aussi ministère mi ñu yónnee seen directeur de cabinet pour mën a ànd ak ñun, encadré ñu ànd ko ak APIX. Donc kon mun naa wax ne daal lii lu baax la pour les opérateurs économiques. Ñoom dañu jàpp ne ñun lu ñu waroon def dafa manqué lu bari. Ah, loolu moo tax pour dimbali ñu, jàppale ñu, moo tax ñu gën ñu xam produit yi lan la ak naka la ñuy def ba échange gën a mën a.
Waxtaane wàllu mbay mi ak baykat yi ca zone des Niayes, mu di bay ñi yëngu ci mbayum dër. Jamono ji ci jaaxle la ñu nekk. Bokk na ci li ko waral muy société minière ya fay sampe di jël seen pàkk yi, boole ci kit VDN 3 bi ñuy tabax, tax tool yu bari ñu nar leen faa jële. Li bokk na ci leen indil ak tiitaange. Ñu amaloon ndaje ca Bayaax ngir doon waxtaane seeni jafe-jafe ak nees def ba saafara ko. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir teewoon nañu fa.
Lii xeeñ neexul ci zone des Niayes, daanaka buñ moytuwul mbay mi dina nax saay. Baykat yi ak ñii di sàmm daje fii ci Bayax ngir yëgulu ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy am jamono yi.
Effectivement, société minière yi sax daf ñu gën a yokk njaqare. Dañ ko dale ci carrière yi nga xamante ni sa carrière de sable la. Tey li nga xamante ne moo ko dale zone Bambilor bi ba Karange ak Kayar, lépp ay pax la yoo xamante ni kenn xalaatu suuf soo koy suule. En dehors de ça, zircon bi ñuy wax dañ ko war a jële ci biir suuf yi ñuy béyee. Te liñ jot a wax li xew jogo, ñaanu Yàlla mu dal li des zone de Niayes, parce que bi ñu paree ci suuf sa dañ ko dellu eaux et forêt. Ñëw ne ba Kayar di fi sonde, waa Kayar ni fii du fi dal, ku fi ñëw ñoom seen bakkan lañ ci teg. Te ñu ni 60 % ci li nga xam mooy ay légumes mu ngi génn ci zone de Niayes. Kon loolu dafa doon loo xamante ni dañ ko war a sàmm.
Moom mi mu yokk si ne jafe-jafe dëgg la zone des Niayes di jànkoonteel jamono yi, rawatina ci wàllum ndox.
Bon, yooyu nekk na ay njàqare yoo xamante ni yokk ci ndox mi aussi, ndax Jandeer tey jii ndoxam ñëpp nee nañu mbànd la woo xamante ni ci la Dakar di naan, mais waa Jandeer amuñu lu ñu béyee, waa Kayar amuñu lu béyee. 14 forage ñu ngi fi, mais waa Jandeer sax amuñu ndox mu ñu naan. Zone de Niayes njàqare bu rëy rëy moo ko dëgmal.
Seen lëkkaloog baykat yi de joxe nañ fay saafara, bu ñu ko toppee de zone des Niayes dina dellu fa mu nekkoon, tey bay dunde bi dina gën a yomb ci réew mi.
Ubbi nañu démb ci Ndakaaru ndaje mi nga xam ne moom la ñu tuddee concours Miss Littérature. Ay gone yu jigéen bàyyi ko fu nekk ci réew mi ñëw ngir teewe ko. Liñ ci jublu mooy gën a xiirtal gone yu jigéen yi cim liir, ñu yittewoo ay livre di ko mën di dunde. Jàpp na nag ñi nga xam ne ñoom la ñu ciy tànn daañu daje ci final. Final bi 18 fan ci weeru décembre ca la war a am. Ndajem présélection wi ñu ànd ci ak Yaay Kumba Ndiaye ak Alioune Diagne.
Suñu xale intellectuel yu jigéen yi nga xamante ni si dañoo bëgg littérature mooy objectifu première édition bu Miss Littérature. Concours bi nag yemul rek Sénégal, tax mu ngi ci yeneen réew yu nekk ci biir Afrique.
Initiative la boo xamante ne si ni mu ngi bawoo ci benn dame écrivaine journaliste comme man boo xam ne béninoise la. Alors moom moo am yéene ngir daal di fësal ak taaral li nga xamante ne si ni moom moo di bind ci àdduna wërngal képp, rawatina ci réewu Afrique yi. Alors donc mu nekk actuellement ci 12 pays de l'Afrique le concours bi nekk moom, comme Sénégal bi nga xamante ne si ni ñu ngi ciy soogaa dugg. Sénégal mu ngi soogaa dugg ci li nga xamante ne si ni moom moo di concours bi. Ñun nag mu nekk suñu première édition, tey ñuy def li nga xamante ne si ni moo di phase présélection bi.
Ñu ngi toll ci phase présélection yi, moo tax nag jury bi jotagum naa tànn 10 xale yu jigéen yu ñu nar a gunge, tàggat leen ngir finalu compétition bi war a am 18 décembre.
Et nous avons donc sélectionné une trentaine présélection qui ont passé un oral et au terme de cet oral, il y en a une dizaine qui est retenue et qui va être suivie, accompagnée par les membres du jury pour que quand nous serons au Bénin, à Cotonou, le Sénégal puisse, comme dans tous les sports, toutes les activités, briller de mille feux.
Marraine édition bi moom mi ngi ñaax xale yu jigéen yi bëgg art ak littérature ñu fësal seen bopp ngir ñu mën a am place ci société bi.
Te ci climat bi ñu nekk nii, Sénégal dafa soxla jàmm, dafa soxla littérature, dafa soxla lu luy rafetal, soxlawul luy leneen. Ah, il faut ñu taxawal suñu littérature, te nag jigéen ñi am nañ ci part bu mag. Voilà, nañ nekk ay jigéen dans le plein sens du terme, ah, occuper seen place nu mu matee.
Concours bi nag bokk na ci li ko tax a jóg mooy wane excellence ak nag yombal xale yu jigéen yi ngir ñu mën a gëstu bu baax ci livre yi nga xamante ni ci ab jumtukaay bu am solo la.
Wàllu tàggat yaram, football, Sénégal ak Burkina Faso war nañoo football qualification Coupe d'Afrique 2025. Ñaari équipe yi qualifié nañu, waaye la ñuy lijjanti mooy kan ci ñoom mooy jiitu ci groupe L bi ñu bokk. Donte match bi dañ koy yóbbu ci beneen stade boo xam ne naam dana naqaree football ci gaynde, waaye kii di Papa Lamine Conté di suñu di consultant xam la ne daal warta doon jafe-jafe ci gaynde yi. Ñu teewlu ay kàddoom.
Ndëgg sërëxu Bamako bi, waaye nag buñ fàtte ñun suñu judduwaatu football, buñ ko bëggee tuddee noonu, lu bare ma nga xewee foofu ci Mali en 2002 avec la génération 2002. Donc loolu fu ñu xam la te fu ñu mën la itam. Donc amoo souci. Match nag match prestige la pour première place bi, te dama jàpp ni Pape Thiaw am na tey occasion bu wane nag empreinte am ci li ñuy wax ci philosophie de jeu en termes de jeu offensif. Am na éléments yi, am na lépp li nga xamante ni war na ko am tey dugal loxoom, ñu ni kii loxo Pape Thiaw la ci par rapport à une production de jeu, surtout sur le plan offensif. Man foofu rek laa koy xaar, parce que match bi amul benn enjeu, amul benn pression lu dul prestige pour am première place bi.
Mbégte la woon mbokk yi ci ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Fii lañ ci yem ak yéen. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.